Màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi, loo jëf ñu dal koy ful lu dul laa ngi. Màggal gi nag moo ko daa def, lim ci digle da mooy.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu su commission santé. Ñu ngi nuyu équipe médicale bépp ci turu Serigne Cheikh Bassirou mi nga xamante ni mooy kilifa comité bi, moom la ko sëriñ bi dénk mu yor liggéey màggalu 18 safar. Di leen nuyu ci turu Serigne Ousmane Mbacké muy coordinateur commission bi, comité bi. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Marema mi nga xamante ni commission d'organisation bii ñu nekk moom mooy kilifa gi. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh muy jiitu secrétariat wilaya des jeunes. Di jottali ab nuyoo bu jóge ci Serigne Moustapha mi nga xamante ni mooy président de la fédération. Di nuyu mboolem bokki wilaya yëpp, ñu jottali seeni nuyoo ak seeni cant. Di leen sant itam ci taxawaay ci turu Muxaddamatul Xidma, nga xam ni ñoom ak noon noo bokk liggéey bi, jenn jëmm lañ doonu ñaar. Ñoom la sëriñ bi dénk liggéeyu saytu jumaay Tuuba, waaye nu ànd ab liggéey ci résidence Seexul Xadim bi ci jumaa ji ak bee ci Darul Marnaan. Ñu dénk ñu itam liggéey bu am solo, te mooy saytu gan ñi nga xamante ni ñoo jóge ci këru diine yi ak association islamique yi dikkal sëriñ bi. Ñu dénk ñu seenu toppatoo, te loolu itam di liggéey bu am solo boo xamante ne ni yoon wépp lañ ko téyel, ndax gan ñi gan yi Sëñ Tuubaa lañ, Sëñ Tuubaa lañ fekk si. Kon ku Yàlla dogal nga yor seenub liggéey, loolu da ngay xam ni sëñ bi nga koy defal. Loolu nag taxoon na fédération bi mobilisé lu toll ci 574 membres, jële leen ci section yi, andi leen ngir ñu mën a saytu liggéey bi. Ñu toll itam ci jamonoy nawet, kenn ku ne xam nawet ak i bagaasam. Yàlla dogal itam contexte bi ñu toll muy mbas moo xam ne tasaaroo na ci biir àdduna bi, moom itam am ci cër ci màggal gi. Tax na ñu mobiliser moyens yi ñu am yépp ngir gën a méngale liggéey bi ak doxinu jamono. Nu gis bu baax a baax nag comité de santé bi, taxawaay bi nga xamante ne ni taxaw nañ ko ci biir liggéey bi ngir jàpp ndalal nu liggéey bi, ndax waxtu wu ci nekk dañ daan am jafe-jafe, ndax kenn ku ne xam na circulation bi ni muy jafe pour déplacer wu. Te it ñi ñi indi itam ñi ci ëpp ay gan lañ yoo xamante ni ñu ngi bàyyi ko fu ne ci biir réew mi, taxu leen a miin dëkk bi lool. Ba tax na léeg-léeg bu wéra di amee pour nga mën leen a saytu dafay jafe, ndax faaw nga déplacer fekk leen fañ ne, jël leen yóbbu ci poste santé bu la gën a jege. Loolu nag taxoon na nu dajee ci ay xalaat nu ni ginnaaw am nañ kuréel goo xamante ne ni ci biir mbooloo mi la nekk te seen xam-xam ci wàllu santé foofu la màcc jëm, ñoom it war nañoo mën a liggéeyal sëñ bi ci wet googu. Tax na at yi yëpp nu jokkee ak bokki talibe yi, ñu jegenu di wàcc ci terrain bi, di nu ci taxawu ci wet googu. Biñ ko tàmbalee gis it def ak léegi itam, wax dëgg Yàlla man noppal na ma en tant que coordinateur, parce que bu daan ñëw daanaa ci jànkonteek ay jafe-jafe yoo xamante ne ni Yàlla rek nga koy seereel, ndax nit mënoo koo indi mu nekk ci ak wér di nga di ko seetaan wala nga di ko wëjëg wëjëgloo ba mujj deme na neen. Ndax toujours dañ daan dem ci barab bi fajukaay yi fi nekk, di leen boole ak membre yi nga xam ne luñ fay def foofu lañ koy defee. Léeg-léeg nga ñëw situation ba xat, léeg-léeg nga ñëw itam doo ko fa fekk, léeg-léeg nga ñëw fekk fa ay gan yoo xamante ne ni miinoo leen. Waaye loolu lépp suñu borom saafara na ko bi nga xamante ne ni jël ngeen ci engagement bi ngeen ci jël, mooy xam ni war ngeen cee mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci toolu wér-gu-yaram, ngeen féete woo loolu muy doon seenu sas.
Ba tax na soññante rek lañ ciy def, ndax du ñàkk nag ñu sant leen ci, waaye du nun nooy ki leen ci war a sant, ndax li ngeen ciy def defalu leen nu ko, seen bopp rek ngeen koy defal. Sëriñ bi it moo tax ngeen di ko def, te Yàlla am na pay. Yàlla na leen suñu borom fay, Yàlla na leen Yàlla taxaw te defal leen barke ci liggéey bi. Yàlla na suñu borom mottali seen yéene ba li ngeen soxla ci métier mi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Te noo ngi ci am yaakaar bu baax a baax, ndax du lu mën a ñàkk, te faaw dañ koy wuti, te yéen la suñu borom dogal wet googu ngeen dox jëm ca, ba pare bokk ci mbooloo mi. Doon man lu dul jàpp bu baax a baax ci lépp loo xamante ni daf leen di jëme kanam, moo xam ci sunum xel la, moo xam ci sunu xam-xam la, moo xam ci sunu doole la, moo xam itam ci sunu ñaan la, sunu diggante ak sunu borom. Mooy waxtu wu ci nekk daal na ngeen xam ni mbooloo maa ngi leen di bàyyi xel, nu ngi leen di wettalikoo, nu ngi leen di fasaale itam, te di leen ñaan ngeen fasal nu, ndax métier la moo xamante ni métier mu noble la. Lu tax mooy dafay jële doomu aadama ci ay tartar, man koo yóbbu ci ak féex. Sëñ Saliou Mbacke daf daan wax ni fu fekkoon ni làng tubaab la jàng, médecin lay suivre. Ndax lu tax mu ni nit ku nekk ci jafe-jafe nga fexe ba teggil ko jafe-jafe ba mu delluwaat ci ak jaamu yàllam, mais loolu liggéey Yàlla gënu ko rëy. Kon liggéey la boo xamante ni nii da ngeen ko gën a fonk bu baax a baax, te gën ko jox yitte, te gën a jege askan wi ci labiré leen. Noonu daal suñu xol sedd na bu baax a baax. Gis nañ wet gi ngeen nu féete, gis nañ itam taxaw gi ngeen taxawu nit ñi ci fekk leen ci barab yooyu na gën leen a woyof, boole kook tàngoor weeg coono yeeg yooyu yëpp ngeen tegoo ko. Loolu sëriñ bi gis na ko, te Yàlla na leen fay ngën gi fay, Yàlla na leen wan fii lu gën a dalal seenum xel, lu gën a yokk seen pas-pas ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax fii dadul barabu fayukaay, ëllëg a tax nuy liggéey, waaye fii nag suñu borom dana fi wane ay màndarga yoo xam ne dana tax ñi doon liggéey góorgóorlu, dana tax itam ñi yaafuusoon gën a feddiwaat seenu laxasaay, ndax inna Allaha la yudii'u ajral muhsinina. Ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf, yal na suñu borom boole dimbali. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.